Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, Yàlla may ko kàttan ak wér ba yéeneem ci liggéeyal ak islaam mu àgg ak jàmm. Mbokk yi, ñëwaat nañ ak seen beneen xutbaal jumaati, mu nekk deuxième numéro bi nga xam ne waxtaan wi mi ngi jëm ci 18 fan ci weeru safar, muy màggalu Tuuba. Xam ngeen ne ñi ngi ànd ak seen mbokku Seexuna Dieng ak Soxna Ami Njaay. Ngeen ànd ci ak site internet bi nga xam ne mooy Info Réew Mi, mu nekk site boo xam ne, comme niñ leen ko waxee, dafa fas yéene ànd ak yéen durant màggal gi, defal leen ay plateau spécial yoo xam ne dinañu waxtaanee jaar-jaaru Serigne Touba ba mu ganee jamono ba keroog bi mu wuyjee suñu boroom, mbooleem fu mu jaar ak mbooleem lu mu bind, la ca gën a wér ñu indi leen ko. Tey nag ñu ngi ci seen ñaareelu numéro bi. Defe naa démb ñi ngi yemoon ci keroog bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali làqu na ba ñu denc ko. Bi ñu ko dencee ba pare, li ñu proposé woon Sëñ Touba pour mooy mu ñëw nekk ci wetu buur yi di leen jàppale ci wàllum atte, comme ku mel ni Lat Joor. Xam nga Xaalima Jaxate Kala mooy ki fa nekkoon. Waaye bi ñu waxee ak sëñ bi, sëñ bi daf leen wax loolu taxu may jóg. Xam ngeen ne àdduna bi mu sosoo ba léegi, képp koo xam ne da nga mës a jóg nekk bañkat, nekk révolutionnaire, li ñuy njëkk a def ci mooy ña ko siqal mooy dañ lay njëkk a woo négociation. Soo ñëwul dañ lay ger, bu fekkee ñëwuloo nag ñu jéem a wut ay pexe ci yow. Loolu xasida bi ñuy bëgg a jàng tey, te mooy xasida bi Sëriñ Tuubaa jin bindoon tontu ko ñi nga xam ne mooy ñoom Lat Joor ak ñi mu àndal, yaakaar naa mooy ñaareelu numéro bi. Kuy bañkat baa nga am looy yëg, war nga ci yëg sa bopp te war nga ko jàng, war nga ci jàngee lu bari. Sëñ Tuubaa mi ngi tontu woon xaalu lee irkan li abwaabi salatin taus jawaa isa tuxni kulla maain. Moom ne bañ ko woowee tegal nañ ko alal, Sëñ Tuubaa résité ko. Ñu tegal ko nguur, Sëñ Tuubaa résité ko. Ñu tegal ko ak pal, ne ko nag loo bëgg ñu la koy defal, waaye bul wootee ci islaam ak diine. Sëñ Tuubaa ne leen déedéet, loolu taxu may jóg. Lim leen tontu woon nag mooy suñu ñaari numéro tey. Moo xaalu lee irkan li abwaabi salaatin taxus jawaa isa tuxni kulla maahin. Ñaar la. Boobu mooy tontu bi Sëñ Tuubaa tontu woon Lat Joor ak mbokkam ak Xaalima Jaxate Kala. Am na beneen xasida bu mu wax xaalu safihun. Xaalu safihun kooku mbokk yi la. Mbokk yi, ku ne xam ne àdduna soo jógee rek say mbokk li ñu njëkk a wax mooy mënu ko, daa war a bàyyi li muy def ak yooyu. Kooku it beneen bis danañ ci ñëw. Ñëwal ci buntu buur yi, loo bëgg ñu jox la ko, su ko defee doo manqué dara. Sëñ Tuubaa ne leen fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bi walastu radiya xayral xilmi wa diin. Man de Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Yàlla moomu nag man soxlawuma lenn lu dul xam-xam ak lislaam ak diine, waaye li ngeen may woo di ma ko tegal soxlawuma ko. Loolu la Sëñ Tuubaa tontu woon. Mu nekk xasida bu gudd. Mu ne wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jàlla yux nii ni wa yun jiini. Waa man naka laay toppee wala may yaakaar ñoo xam ne amuñu, mënaluñ seen bopp dara? Man Yàlla rek laa doyloo te doy na ma, te lépp lu ma soxla Yàlla moo ma koy jox. Daan ne ana ufawidu axwaali liman xajasu xan xaali anfusihim xajsal masakin. Naka laay jengee jël samay mbir wéer ko ci ñoo xam ne, mu ne ñooñu dañoo lott ba nga xam ne mënuluñ seen bopp dara, man ma dem di wéeru ci ñoom, man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne leen kon samay mbir ci Yàlla laa koy wéer. Mu ne in kuntu aw kayfa yabxasuni xubbul xutaam xalaa jiwaari man dawruhum rawdu sayatin. Waa naka laay toppee ñoo xam ne ñoom àdduna alal rek moo leen ci intéressé, matérielu àdduna ak alalu àdduna. Waaye naka laay àndeek ñoo xam ne ñoom seeni kër ëllëg mooy ëtt wala dërub saytaane, safaraang leen di xaar, man may dem di topp ñooñu nga xam ne tey ëllëg seen ëtt boobu mooy ëttub saytaane. Mu ne man Sëñ Tuubaa du ma def loolu.
Mu ne in kuntu sa hazanin aw kuntu sa watarin dawtu sal ayni xabla raa i wa siin. Su fekkee man Sëriñ Tuubaa damaa am lu may jàq wala lu may tiit wala ma am ay aajo, damay woo borom aras, Yàlla lay woo, Yàlla wuyu ma. Mu ne wa huwa al muhinu lazi la shay'a yuhjisuhu. Yàlla mooy ki nga xam ne lotut ci dara, lu mu namm bëgg mu am loolu day am. Wa huwa al mukawwanu ma shaa ay takwini. Yàlla lu mu namm pour mu am danaan kun fa yakunu boobu nga xam ne inama amruhu iza arada shay'a ay yaqula lahu kun fa yakunu. Kun fa yakunu googu la Yàlla di jëfandikoo. Mu ne in saa taajila amrin kaana saa hajalin. Yàlla bu ko soobee mbir mi ca sansa lay am, léegi mu intervenir. Aw saa tajiluhu yabta ilal hiin, wala mu xaar ba heure bu ko neexee, heure bi nga xam ne moom mooy ki gën ci jaam bi, Yàlla doog a joxe li nga xam ne mooy dogalam. Man Yàlla moom lay woo. Mu ne yaaman yaluumu falaa tuksir wadda xasali. Yow mi may yedd, loolu bugguma tur tudd tur, daa am ku mu doon waxal ne ko yow mi may yedd pour ma bàyyi li ma nekk topp ñi nga xam ne ñooy buur yi, bàyyil yedd bi. Is lastu min faxdati dunya bi maxsuud. Man Sëriñ Tuubaa bu fekkente ne dama ñàkk àdduna ak li ci biiram, su boobaa loolu man yitteelu ma, te it loolu taxul ma jàq wala ma tiit. Alalu àdduna ak matériel bi ngeen ma tegal baye boo nag man ma bañ a yor dara ci àdduna, waaye loolu tiitalu ma. In kaana xaybiya su'dun fi xutaamihim fa zaaka xaybun nafisun laysa yuxsiini. Mu ne bu fekkente ne nag da ngeen may ayibal, ayib mooy da ngeen may sikkal naan moom de dafa dëddu àdduna te jox nañ ko alal mu bañ, ñu fal ko mu bañ, ñu bëgg ko jox ay chargé de mission wala ay conseiller buur bi mu lànk, di ko di ma tuumaal ci loolu, ci lan dëddu gi ma wan gannaaw alalu àdduna bi ngeen ma tegal. Nee na loolu ay alal ju bari la, wan àdduna ginnaaw jublu Yàlla. Nee na loolu mooy alal ji gën a bari, mooy wurus wi gën a bari, mooy jamaa bi nga xam ne moo gën a bari ci kaw suuf. Lii mooy li Sëñ Tuubaa tontu woon ñi nga xam ne mooy buur yi nga xam ne ñoo ko doon topp naan ko dañoo bëgg nga daal di ñëw ànd ak li nga xam ne mooy ñoom Lat Joor ak yooyu, su ko defee loo bëgg ñu defal la ko. Lii nag lan lañ ci mën a jàngate fii ñu toll ci àdduna bi? Xam ngeen ne da ngay gis koo xam day yëkkati ci wàllu islam wala diine wala am lu muy bañ, ñu woo ko ger ko xaalis rek, mu mel ni mu xëy changé, mel ni du woon moom. Tey mën nañ ko jàngat ci fii jamono toll. Am na ñoo xam ne ay ñaari at ci ginnaaw seen waxu daaw ak seen jëfi ren du benn, ndax lañ doon gëm ak lañ doon wax ndekete xaalis lañ gëmoon, bañ leen ko joxee la ñu noppi, la ñu bàyyi. Te dañ ne saakitul xaq seytaanun axaras. Képp koo xam ne dangaa gis dëgg noppi ci, jàppal ne seytaane nga bu muuma. Fépp fu la dëgg fekk nee na la fa na tax nga bul ci bañ dara, buñ lay rey sax nañ lay rey ci dëgg. Xoola bunt bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jàngale lii tey ni mu amee solo. Lii nag bi ko Sëñ Tuubaa defee ci la wax ne damay soppi aw doxalin. Da ngay dégg ñu naan ca Mbàkke Kajoor, ci laay waxee ci état wu Mbàkke Kajoor, Sëñ Tuubaa dafa tas daara ji. Tasul daara ji, dafa soppi aw doxalin. Dafa wax ne koo xam ne jàng moo leen fi indi woon kese, ke jàngal Alxuraan, mokkal, jàng xam-xam, mën ngaa seeti feneen. Ku bëgg a àgg ci Yàlla nag, toogal nga ànd ak man. Mooy dañ lay defal tarbiya ak tarxiya, dañ lay jàngal ba pale tarbiya la, àggale la ci Yàlla. Loolu lu am solo la. Am na ñoo xam ne jàng rek moo leen yitteel, mais daa am ñoo xam ne nag dañoo bëgg àgg ci Yàlla. Moo tax mu waxoon ne wa man arada ma aratna fal yazir bi sayrina fal yaqum wal yaqum bi amrina. Da ngay dégg nag ñenn ñiy firi ne sëñ bi daa tas daara ja. Déedéet, dafa soppi aw doxalin. Loolu moo tax mbokk yi, xaside bi Sëñ Tuubaa wax, ñu war ko cee jàngatee, war ko cee roy ci nit lu mu gëm, bu la ci dara tax nga del ci ginnaaw. Waaye boo ko jëlee ci Afrique gi ñu nekk nag, ñu ci baree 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 bari ci nitu africain yi, ci njiit yi laa bëgg a wax de, gëmuñu dara, alal la ñu gëm ak matérielu àdduna. Bu teewee jaral na leen jaay seen diine. Lii nag jàngat gu rëy la goo xam ne mën nañ ko gën a yaatal, waaye beneen numéro rek dinañ ñëwaat gën ko continuer. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.